Mbokk yi bëgg a jël kàddu yi, teeluwaat kàddu yi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo nekk ci boppu njabootuk Serigne Touba gi, di ko ñaanal Yàlla na ko fi sama Borom yàggal te mu ànd ak wér. Yàlla may ko lépp loo xam ne lii ab nisëram la ak bëgg-bëggam, Yàlla defal ko ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Di ko siyaare, di siyaare tamit réew mi yëpp, jullit yëpp, di ci teg boroom réew mi muy le président de la République Macky Sall, mi nga xam ni moom la Yàlla tànn teg ko ci boppu réew mi. Ñi nga xam ne ñii ay jullit lañu, ñun tënku ci yonent bi, yonent bi téere alxuraan wax ñu ko, yonent bi def ko ba nga xam ne defal na ko boppam, sant ñu ko muy santaane suñu borom, moo ñu fi dajale tey, muy moment de communion, de pardon, de remise en soi. Maanaam nit ku ne fa nga nekkoon war ngaa xoolaat sa bopp, ndaxte nit ku ne war nga xam sa bopp, da ngay visite sa bopp, xool la nga def ci loo xam ne lii jàpp nga ni jub na, nga yokk ko. La nga xam ne bii nuroo naag safaan ba, nga góorgóorlu bàyyi ko, ndax bàyyi lu yàllay tere moo gën sax topp lu yàllay def. Ndax boo bàyyee li yàllay defe rek, li Yàlla tere rek, daanaka la yàllay digle loo ci def mu mat sëkk. Loolu mooy li nga xam ni moom la imaam doon wax ci sermam, te loolu mi ngi tàmbalee ci générosité, mi ngi tàmbalee ci loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom. Ku fi Yàlla yebal ku ne, bi mu fi ñëwee, bi mu laataa dem di dajale di wax ne mission mat na, ci yont Yàlla Muusa ba ci yont Yàlla Muhammad mii, keroog ba mu taxawee Arafat la wax loola, daa di wax ni mission mat na, waaye baat bi bokk na ca la mu batalil nit ñi. Lu waay yéene boppam na ko yéene moroom. Boo demee ci 10 commandements de Moïse di nga ko fa fekk. Lu nit yéene boppam na ko yéene Yàlla, na ko yéene, lu nit yéene boppam na ko yéene moroomam. Ba nga xam ne bii ku yéene sa moroom li nga xam ne lii moom nga yéene sa bopp, jàmm daal di ni ñooy. Li ci des nag ay mbiru doomu aadama la, yàgg na ci àddina, Yàlla beraluñu loolu loxo. Àddina bi xëy na ñu bari dañoo maase ak jamono, mais jamono nii la masamel, Yàlla beraluñu loxo ci loolu. Te it ñun benn dëkk lañu, te àddina bi ay junni, ay ñaari, ay téeméeri dëkk lañu. Waaye fii am na lu fi Yàlla def loo xam ne moo tax ñuy woo rek ñi ko dëkke ñëpp, mooy ñi nga xam ne sénégalais lañu, ñoo fi juddoo, ak ñi nga xam ne dañ fee ñëw ndax xemeem réew mi di fi wut si dara. Ñoom ñu xamal leen ni leen dëkk bii jàmm moo ko sos, te it nag ku ci bëgg jàmm na ànd ca jàmm ji. Li ci des lépp nag mi ngi ci loxoy Yàlla. Yàlla nag moom ci loxoy Yàlla na mu soobee Yàlla rek. Waaye nag ni ko imaam waxee, rafetal moom la ku nekk di war a def, ndax ñun ñi ñëpp benn lañu. Ñun ñoo jàkka ji, ku ci nekk ka nga dendal ci julli gi, xoolal ni ngeen dende rek te sañoo koo bañ. Xamoo ndax yaa ko ëppale, xamoo ndax nangam, ndax gën newul ci lenn lu dul ci Yàlla. Gën newul ci mbub mu rafet, newul ci alal joo denc, newul ci oto, newul ci dara. Gën mi ngi ci jikko, te loolu la Yàlla bëgg. Ndaxte nit ku nekk da nga war a jël sa jikko mu rafet, nga jël jikko joojo jox ko sa moroom. Boo leen ko defee rek àddina bi daal di neex. Loolu mooy li nga xam ni moom la ñuy woo suñu bopp, moom la ñuy woo suñu mbokk taalibe yi, di ko woo suñu mbokk jullit yépp. Ñuy sant nag, di sant lool nag sëriñ bi, ndax xam ngeen ni fan yii ñu fi jóge rek ñëw na fii gane si waa Ndakaaru. Daanaka Sénégal gépp la gane sax, ndax ñëpp ñëw ci mbaaxam ak bëgg ñoo dimbali, ak tamit bëgg a wax ak àddina bi, xam ni àddina lii rek a fi ne, muy baax, joxante loxo, ñëpp àndandoo di wax lu rafet, di jëf lu rafet. Ndax wax dafa war a rafet, ndaxte Yàlla ku ko bëgg ku ne na nga rafetal sa kàddu. Ndaxte koo gis muy dox ci kaw suuf dina wéet ak Yàlla ba defe ni Yàlla moom rek la bind. Bu ñu la dugalee ci bàmmeel, yow rek a fay ne. Ku ko weddi na nga dugg ci sa néeg, mu wóor la ni beneen kër am na, beneen néeg am na ka fa ne. La fay la xew ca kooka xamoo ko, te yow yaa ngi ci sa néeg. Li xew ci sa néeg it moomu xamu ko. Noonu la bàmmeel mel.
Moo tax kuy wax day wax lu baax, wax lu rafet. Réew mi ñoo ko bokk, kenn mënu ko yàq. Mënees na ko nekk fi nag di ko defar, di ko defar ba defaru. Waaye ku fi ne di jéem a yàq, da ngay jéem a yàq ba yàqu te réew mi du yàqu. Maa ngi ciy woo ñépp nag. Addi dëkk bi nag dafa neexal waxtaane, ndaxte nit ku ne day am opinion te bëgg opinion bu mu am ñëpp partagé ko, te du demeewul noonu. Li nga mën a gis mbir ba bëgg ko, la ko keneen bëgg ba mën a gis ba du ko doy. Yow la la doy ba mu jaral la, bàyyil keneen ki tamit la ko jar ba mu doyal ba mu jaral ko mu ne ca. Bu ko defee ku ci ne la nga xam ne lii moom la Yàlla tudd ci yow, ala kulli alin dina ko am. Te àddina day dox. Ki ne ci làng gi, Yàlla mën na def ba bu ëllëgee mu ñëw ci làng gi. Te loo bañ ñu def la ko ci làng gee ngay ñëw, fexeel ba ba nga nee ca làng gee bu ko def kenn. Ndax àddina day dox. Te lu waay def sa bopp, man amila saalihan fa li nafsi wa man alayha fa hasa. Yàlla dégg nga ni ko sëriñ bi waxee ak ni ko sëñ Abdou Lahat tudd firee. Dafa ni lu waay def ci lu baax, Yàlla da koy jël ful ko jolloo la ko. Ku def loo xam ne lii lu bon la wala safaan, Yàlla amu ko, amul lu mu ciy dolli, amul fu mu koy denc, da koy jël rek delloo la ko. Te loolu nag ku Yàlla delloo di nga xam ne loolu delloo na ko. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, Mbay, di sant le président de la République, jottali ko suñu cant, ndaxte gis nga nii mu ñu jàppale fii ci néegu Yàlla bi, jàppale ko sëriñ bi. Dama ko fi waxoon fii bi fi sëriñ bi ñëwee. Ñu bari di ci wax seeni xalaat, waaye man awma kàddu. Man lu ma wax sëriñ bee ma ko wax, te mën naa koo waat ci kaabir. Te it sëriñ bi tey jii bu ma ni woon mbaxana Mbay Njaay mii naa ko indi, dina dem Touba wala Mbay rey ma. Loolu rek man fa laa ne. Bu ma doon politique nag dinaa ko def, ndax mën naa ko. Yàgg naa koo def te mën naa ko lool. Am naa xam-xam bi, am naa kattan bi, xam naa niñ koy defee, mais politique gu ma. Damaa nekk fii, nekkal fi sëriñ fi, nekkal fi mbooloom taalibe yépp. Lu ma sëriñ bi wax dinaa ko wax. Te nag gor dañu wax ni ñett ñii duñu gërëm: dof du gërëm, ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm. Te Yàlla moo ni boo gërëmee ma dolli la. Waaw, ku la defal lu baax, bu leen xool la ngeen séq, xoolal moom la mu séq ak keneen. Te président de la République def na fi lu baax.
Dëgg la.
Defal ko réew mi, defal ñu ko, duñ ko gërëm? Ah kañ, dañ koy gërëm. Boo demee nga santal ñu ko. Nag ñu ko santal bu baax a baax a baax, ne ko na dal rek, ndax moom la ñu jiital. Kii Yàllay jiital ëllëg it Yàllaa ko xam. Kooka tamit dañ koy ñaan mu dal. Moom nag moom la fi Yàlla teg. Tant que sans borom app ba jotut du fi jóg. Li ci des nag mbiru politique la, duma ci xuus. Man naa ko nag, xam naa li xew, jàng naa ko lool it nag, pratiqué naa ko nag, waaye damaa wëcc lépp dëgmal Serigne Touba, bëgg a liggéeyal Serigne Touba, bëgg am ngërëmam. Buñ ma féetale fenn, man féetewuma fenn. Man ci Serigne Touba laa féete. Serigne bi laa bëgg, moom laay wut, moom laay noyyee, moom laa jox sama nekk, moom laa jox sama dee, moom laa jox sama lépp. Ba nga xam ne lu waay di wax lu ne na xam ne Mbàkkiyu Fay mi nekkut, man sëriñ bi moo nekk. Sëriñ bi nag lu ma wax dinaa ko def. Te moo ni ma woon na nga gërëm président Macky Sall, nga santal ma ko. Maa ngi koy réitérer, di ko gërëm, di ko sant, ne ko gërëm nañ ko, sant nañ ko, gis nañu taxawaay beeg lim ñu dig fii yëpp, ñoo ngi koy xaar pour ñu exécuter ko, ndaxte loolu lépp soxla nañ ko. Di gërëm tamit sama mbokku taalibe yi, ndaxte liggéey bi boo leen ko gisee benn nit mënu ko, ñaar min ko, mbooloo ko man. Mbooloo nag mooy doole. Boo gisee état yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi am doole, dañoo ànd doon benn. Te it nañ leen def ndànk. Àddina bi, yéen ñi nga xam ne yéenay tas xabaar yi, na ngeen ci def njàngat yu bare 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 bare. Àddina bi mi ngi soppeeku, àddina bi dafay soppeeku, beneen ordre mondial mi ngi ñëw, te loolu moo yàgg ci àddina. Boo leen liiree histoire de l'humanité, àddina day jékki-jékki di wëlbatiku, di wëlbatiku. Luy wëlbatiku nag, dañoo war a ànd ñun doon benn, ba bu ñëwee ñu mën a am doole joo xam ne ji dinañ ko mën a affronter, ndax ñi am doole ñoo ngi ànd. Kon ñin ñi nag amuñu doole, nañu jëkke ci suñum réew, ñu ànd ba pare ànd ak ñeneen, ba nga xam ne bii dinañ am doole, ba bu changement amee ñu xam ni am nañu doole. Yàlla boole ñu yirim, ndax ñun ay jullit lañu. Ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, di yóbbante tamit Mbaye Ndiaye ci président de la République, ni ko ministre de l'Intérieur lu ko waroon def na ko fi. Dimbali na jumaa ji, dimbali na ñi fi nekk, te it nag mel na ni yaatu na, ndaxte jàkka yeeg jumaa yëpp dimbali leen. Te moom amul ndimbal, amul man-man, lu mu am Macky Sall moo ko ko sant. Macky Sall moom nag, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, en français je serai.